Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Ñu ngi toog ak ki nga xam ne nag moom moo di Tyson 2. Tyson 2 nag, def naa waa lamb yëpp xam nañ ko, wala waa Sénégal, wala sax waa àddina bi, di doomu Ndaayaan mu jon bëre ak Franc, Yàlla def defoon mu ñàkk combat bi. Tey moom laa toogal nii, fas yéene waxtaan ak moom. Maa ngi lay ziar, mbër mi, borom Ndaayaan.
Maa ngi lay fay, Babacar. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa Ndaayaan, Popenguine, di nuyu waa Pikine, waa Mbao, maa ngi nuyu ñëpp.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax. Waaw.
Ba nga jógee sa combat ak Franc ba tey kenn gisaatu Tyson 2.
Waaw.
Ci loo nekk?
Waaye maa ngi si jàmm. Xam nga dama nekk sama ruxa di liggéey rek. Liñ naan gaynde mer la finaanoo. Loolu laa def.
Dinaa en arrière daa tuuti, deltu ginnaaw, maanaam dikkaat sa combat boobu ak Franc. Combat boobu ñu bëri dañ ne woon du ay favori, parce que yaa gën le palmarès, yaa dëkk jëkk dugg ci làmb, mbër mu mën a xeex nga, macha Allah, ñëpp nanguloon na loolu. Mais ñu ñëw si combat bi, combat bi yomb trop sa diggante ak Franc. Lan moo tax combat bi yomb lool ci géew bi ci moom?
Non, man combat man sax dafa ma jaaxal, parce que préparé naa ni ma war a préparé. Xam nga làmb moom, booy daanu cuuna ngay doon. Loolu moo ma dal jour boobu.
Lan moo indi cuune gi? Excès de confiance la, wala da nga xeeboon Franc, wala da nga ko xamul woon?
Non, man mosuma yaakaar ne Franc dina ma daan. Mosuma ko yaakaar.
Mosoo ko yaakaar? Kon loolu maanaam excès de confiance la, maanaam da nga wóoluwul sa bopp.
Non, du xeeb sax. Franc mën na daan ku ne. Kon xeebu ma ko.
Ban erreur nga def yow boo jàpp ne def naa ko bis boobu ba Franc daan la?
Non, man ni ma daan ñëwee noo laa ñëwee rek. C'est que dama ñëw, bi may dem, bi may oño ko si laa def faux pas. Mu dal ci ma kaw. Loolu moo jeexal làmb ji.
Kon du coup?
Non, ku daluma, seetaanal làmb ji.
Franc dóoru la coup?
Non, ku daluma ba léegi.
Kon da nga doon dóori tarxis nga bëgg a wax?
Dama doon dóori. Bi ma demee, xam nga dama dugg bugg a génnewaat.
Waaw.
Bi ma buggee génnewaat noonu.
Waaw.
Ñu xeex xeex bi jaxasoo.
Waaw.
Si laa reculer, ma def faux pas bi may bugg a tourner. La ma dal si ma kaw.
Est-ce que xeex ba teg nga ko ci yoon?
Man noo laa daan xeexee.
De boo doon xeexee noonu bu baaxoon kay dellu, maanaam dugg dugg bëgg a génn, doo def faux pas bay daanu.
Sama combat ak doomu daangu mbaa sama combat ak assurance bu Mbuur, sama combat yam noonu laa ko bëree.
Kon Franc moom moo amoon xëy na anti jeu bés boobu, indil la ko, tegal la ko, gañe la ci.
Non, jour boobu dafa nekk jouram rek, mais ku seetaan samay combat, seetaan combat yi Franc, bokkuñu sax.
Ku seetaan say combat, seetaan ay combat xam ne bokkuñu. Loolu nga jàggoon di wax, bokk ngeen, bokk ngeen, mais daa mel ni bés ba loola feeñu fa, parce que Franc daa nekk xale boo xam ne ci niñ ko gisee.
Non, jour boobu Yàlla dafa ànd ak moom rek, loolu rek.
Franc moom dinaa ci des, parce que bi mu jógee ci yow génnagul Pikine, te nee na fa su fa yéene gaaw a génn, soq la fa jëlaat. Muy koo xam ne sa rakk la.
Soq la fa jaat, sama rakk la. Damay ñaan Sokh Yàlla may ko victoire bu sedd guy. Waaw, comme ni mu yomboon si ma combat ak moom.
Waaw.
Mu yomboo si combat ak Franc noonu.
Ah, yow gëm nga ne Sokh am na qualité yi daan Franc?
Non, mën na ko daan, Sokh mbër la. Mën na ko daan.
Sokh tey bu amoon loo koy digtal ci Franc, ne ko jaaral fii, bul jaar fii, lan lay doon?
Non, na respecté entraînement am rek. Def ni mu daan def ba Yàlla may ko ndam. Pikine gépp ak yéene ànd ak moom quoi.
Am na solo. Léegi loolu am na. Léegi nag nga jóge ca, yaa ngi toog Sokh nga wax di préparer, gaynde mer la fanaanoo. Loolu nga wax. Mer mi nga fanaanoo, foo ko fas yéene wala ak koo ko fas yéene sëppi?
Non, yow ku xool sama combat, am naa 19 combat.
Waaw.
17 victoire la am.
17 victoire.
Waaw, man mbër moo ko am. Ba pare amul lu ma jëlul si mbapat. Dem équipe nationale, nekk champion d'Afrique. Waaw, kon gars yi nañu bàyyi moytunte bu ko jël ma.
Mooy tonte bi jël.
Moytunte jël ma. Ay Lac de Guiers yëpp dañu war a bëre, Sa Thiès dañu war a bëre.
Mais yow Franc daan la doon laaj Lac de Guiers, mënu caa jot, ngay laaj Lac de Guiers.
Waaw, làmb la rek.
Lac de Guiers xanaa moom guy gu daan ngeen ko jàppee, wala mbër mu jóg ne jox leen ma Lac de Guiers, est-ce que loolu yombul?
Sax moom dañ ko may chance ba mu yëg si kaw. Kon ñun buñ ñu mayul chance, nan la ñuy demee si kaw? Du ñu dem si kaw.
Foog waaw.
Man ñaanuma chance de. Kan moo si am victoire, 17 victoire, mbër yi ma tudda noonu? Te fi ma jaar yëpp dafa metti, amul fu si yomb.
Mais yow fii nga toog nii, yaakaar nga ne Lac de Guiers mooy sa adversaire yow?
Non, waxuma la Lac de Guiers, mais war nañu mën a bëri. Du Lac de Guiers kese, waaw, ay Sa Thiès.
War ngeen a
Lan lañu fi def te defuma ko fi?
Mais est-ce que boo daanoon Franc du gën a yomb ci yow pour mbër yooyu ngay wax?
Du Franc mu ma daan mu jëm jëli Sokh. Waaw, nan la demee rek. Gars yi dañuy mayante chance rek seen biir. Franc dama ko may chance mu daan ma.
Waaw.
Parcelle ñaata nit laa fa may chance ma daan leen? Bu fekkoon ne ku daanu rek dootoo bëre, kon du suti de.
Yow Sa Thiès nga wax, Lac de Guiers, à part ñooñu tey gisoo ne yeneen adversaire ñoo gën a logique sa diggante ak ñoom par rapport ak ñooñu?
Yow doo dégg benn booy ne jox ma Tyson 2, amul si làmb ji.
Booy?
Waaw, amul.
Ñoo tudd ay booy?
Non, booy booy laa wax rek.
Waxal ma yan booy.
Soo tuddee gars yi muy loolu quoi. Ay Diène Kaïré du ay booy.
Diène booy la?
Du booy.
Yow laa koy laaj.
Ah, booy la. Booy la ko. Waaw, booy la si bon.
Diène booy nga ko teg de, waaye daan na Modou Anta bu yàggul, te Modou Anta mbër mu mag la.
Waaw, mu ngi noonu nag. Modou Anta da ko may sens. Modou Anta da ko may sens mu bëre ak moom. Man naa ko may sens bëre ak moom.
Diène Kaïré?
Waaw.
Nga yaakaar ne Diène da nga xalaat kon lu yomb lay war a doon ci yow ba nga daan dam koy may sens?
Non, du lu yomb de. Man fi ma toll nii buggatuma lu yomb. Waaw, buggatuma ko de.
Diène kat dama ko dégg muy wax ay waxu rëg-rëg ak yu mel ni ki noonu ak Siteu ak ñoom seen.
Waaw, ñoom ku ñu neex laaj, mais nun ay ndaanaan lañu. Làmb ji dañuy suul ay ndaanaan te dañu bokk ci ndaanaan yi. Waaw.
À part Diène Kaïré, sa xel ci kan la nekkaat?
Man koy tuddal naa la ñooñu, ay Sa Thiès, ñooñu ñooy combat yi.
Yaa Moussa Ndoye du neex?
Moussa Ndoye, ah non, Moussa Ndoye sama gaayen la, lébu la.
Waaw, mais est-ce que léboog lu moom Yaraax la dëkk, nga dëkk Ndaayaan?
Non, moom moo toog ne du bëre ak man. Moussa Ndoye moo toog ne du bëre ak man. Kon man lu ma siy wax?
Mais yow bu ñu doxoon sa combat ak moom bu nangoo nga Yan
Man bëre naa ak lébu yi. doomu daangu bëre naa ak moom te du lébu.
Waaw.
Lébu la, waaw, mu ngi noonu.
Waaw, parce que loolu tamit bu ñu ko toppee làmb ji mën naa yàqu de. Ku dëkk Ndaayaan ne du dëkk bëri ku dëkk Caaroy, mbaa ku du bëri ku dëkk Yaraax, est-ce que loolu bu yàggee du freiner làmb ba yàq sax yéen li ngeen waroon am?
Non, man te fere na làmb. Fekk xam nga ku mel ni man, gars yi dañ may maytu de.
Kon Moussa Ndoye da nga yaakaar ci moytu la ko waxe?
Non, waxee ma ay Moussa Ndoye, wax naa la Moussa Ndoye ñu bëre.
Ah déet.
Moom moo ko waxal boppam.
Yow loo wax? Yow bu ñu ko doxoon yow mu nangu nga nangu?
Déggoo ma de, dama ne la moom moo waxal ne duñ bëre. Waaw, kon nan sàmm loolu rek.
Ñu sàmm ko.
Waaw.
Gisoo fi yeneen adversaire tamit à part Moussa Ndoye?
Non, yow xam nga ni nga ma ni ma war a bëreel. Yow ak Lamine mii xam naa ni ma war a bëreel.
Man kay ki ma la waxoon sànq dama ko bàyyi, Caatu Yoof.
Waaw.
Caatu Yoof.
Waaye non, mooy ma woññe ko waat rek.
Franc la dang, Franc da ko daan daan la de.
Waaw.
Te xale bu ne ci yoon la.
Waaw, mooy ma woññe ko waat rek.
Comme may sens bi ngay wax, yow mënoo may Caatu Yoof sens?
Non, man mayetuma sens, mayetuma kenn sens.
Mbaa du daa wóorut.
Waaw. Ban Zarko am na combat. Zarko sama combat taxawoon na.
Yaa ngi Zarko?
Taxawoon na.
Ah, Zarko neexuli affaire de.
Waaw, yow ban Zarko? Man xooluma sax ay Zarko yi, billaahi wallaahi. Làmb boolewuma sax ay Zarko yi, xooluma yi.
Zarko lim tegal kanam mbay guy gi te ne na loolu la fas yéene tegalaat bàyyi ma njoon du ko gën a teg.
Waaw, yow mbay guy gi ngay wax. Waaw.
Tey xalaat nga ne foofu bu tasee entre Zarko ak Baye Mandione war nga fa mën a am adversaire wala?
Non, man waxuma ay Baye Mandione guy gi, man ñi ma leen wax ñooy samay combat. Loolu Guy gi moo ma jëkk a daan.
Guy gi bas ngeen a bëre? Moo la njëkk a daan.
Waaw.
Ok.
Nu daje benn mbapat, mu bañ na du bëre ak man, mu ne dama ko tudde doom, te loolu amul. Ah waaw.
Guy gi moo ne da nga koo tudde doom.
Te loolu amul.
Guy gee wax loolu.
Waaw, te fi mu toll nii xam nga rek revanche bi dañuy jot na ma jox revanche.
Ah.
Waaw.
Guy gi day tontu de fu mu waxee loolu.
Moo guy gi boo ko laaj sax dana moo wóor, leer na ndañ.
Fan la toog ni daf laa tudde doom?
Ci ki.
Ci ki la ko wax.
Waaw, li ma dafa leer ndañ.
Ah.
Waaw, ci ki la toog wax ko. Jour boobu moo ma may.
Moo la may.
Waaw.
Pour nga bëre.
Waaw, ma jël drapeau bi jour boobu. Ne du bëre ak man.
Ah. Eumeu Sène Bombardier.
Non, Eumeu Sène Bombardier moom, Eumeu Sène sama gaañ la, dañ koy ñaanal Yàlla victoire bu sedd guy, presque Eumeu Sène borom baax la. Waaw, Eumeu Sène borom baax la. Xam nga làmba ji passé mook Lac de Guiers.
Waaw.
Waaw, làmba ji noonu la mënoon a demee. Mais làmba ji préparé naka ni mu ko war a préparé. Te dama leen di xamal ba Pikine ñëpp laa. Eumeu Sène victoire bu ne andi na ko. Kon yéen ñëpp na ngeen jóg jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax, mu andi la victoire bu soobee Yàlla.
Bombardier lu koy daan?
Bombardier, non, Bombardier moom ndaanaan la. Waaw, Bombardier moom ndaanaan la, mais Bombardier technique moo koy daan.
Technique.
Waaw.
Eumeu am na technique bu ko daan.
Waaye am na Bu ko daanaat ngay wax.
Bu ko daanaat. Waaw, loolu laa wax.
Waaw, am na ko.
Ah.
Waaw.
Te xalaat nga ne dina yomb?
Ah, man na yomb, mën na yeex. Mais dañu bugg rek mu yomb.
Dóor mu daanu.
Waaw, comme ni mu demee woon rek, lépp mën na si am. Waaw.
Kontaan ci yow.
Maa gën a kontaan.
Jaajëf.